Bismillah, mu dee laaj bi nga xam ne moo ci jiitu, mbokk mi laaj ne indi woon na fi ab laaj, mooy dafa amoon janaba ci jamonoy fajar, waaye amul ndox mu mu sangoo te julli jot na, mu daal di tiim, waaye ba mu tiimee kat dafa jiital yaari rakkay fajar, ba mu noppee mu doog a liqaam doog a julli faratay suba. Mu ne kon te bokkoon na ci liñ ko jàngal mooy tiim mënuñu si cee boole ñaar, faaw boo ca bëggee boole naafila, naafila ka day mujj, da ngay def farata ba noppi taqale ci naafila te day jokkaloo. Mu ne kon xanaa kon subaam googu da koy baamu? Déedéet, suba gi du ko baamu, du jar mu de ko baamu. Bu njëkk ba mooy neewoon naa ko am na boroom xam-xam yoo xam ne boroom xam-xam yu baree bare bari nee ñu tiim lim man, maanaam li jàpp man, tiim daa ñëw ngir wóotu njàpp, kon lépp loo xam ne jàpp mën na ko rek tiim mën na ko. Nga ne ñoom wax jooju ànd nañu ci. Tey nag wax dëgg ñoo ëpp ay dalil nag, ndax fi mu toll nii wax ne benn tiim bu nekk genn julli nga ca mën a julli, wax dëgg amul texte, maanaam pour nga indi aaya wala nga indi waxi yonante bi salaa salaam, ah wax dëgg nga mën koo wéral ne fii laa ko sukkandiku, lu xaw a jafe la, dañ koo xiyaas rek, dañ koo xiyaas. Kon amul fenn fu yonante bi jàngale ne bu ngeen tiimee benn tiim genn julli dong ngeen ci mën a julli. Moo tax borom xam-xam yu bari d'accorduñ ci wax jooju, donte nag ñun masabu imam Maalik ñoom loolu la ñu jàpp, ñoom dañuy jàpp ne benn tiim bu nekk genn julli la, lu dul julli ga daa nekk naafila, te bu dee day nekk naafila dañuy bëgg naafila ga day mujj, da ngay julli farata jokk ca naafila. Waaye teewul nag nangu nañu ba ci yoon el imam Malik, boo demee ci asamaru daani, maanaam sarxu risaala la, xam nga risaala daa bëri ay sara, sara mooy mbind yu sew yooyu ci nekk di nekk ci suuf, nga ne day gën a leeral li la téere bi jàngal. Mbind yooyu ca suuf wax na ne wax ki boroom xam-xami wax ne bu fekkee ne dangaa bëgg, dangaa tiim ngir julli farata, bëgg a naafila, faaw naafila ga day mujj, ne tënk boobu de nee na nekkut lu mënta ñàkk, même bu fekkoon ne ba nga tiimee ba noppi dangaa jiital naafila gi doog cee teg farata gi, lu mel ne nga jiital yaari rakkee fajar doog cee teg julli suba gi, su boobaa de kon mu wér. La soxa la wax, la soxa. Masala mii nag masala mu sew la moo xam ne daf may fàttali lu bari, ndax mi ngi bàyyikoon ci Serigne Saliou Mbacke radiyallahu anhu. Dañoo nettali ne benn donga xelkom bu sant Buso, moom dadaa waxtaan ak sëñ Saliou. Xam nga sëñ Saliou ku ubbeekoon la ci wàllu waxtaan, dara bëgg nit ki di indi xelam, maanaam moom bëggutoon mu ñëw laaj la nga naan moom kay Mbàkke loo def rek noonu la, yow kay yaa ma gën a yooyu, moom xamu bëggu koon. Moom daa bëggoon nit ki di yeewu di ubbi xelam di waxtaan, bu waxee nga proposé. Daa am ku may koo xam nag ci mook donge dadaa waxtaan ak moom ci xam-xam, mel na daal moroomam, ñuy di waxtaan ci wàllu xam-xam, muy wax kee di indi ay dalil. Nga ne sëñ Saliou da ko mayoon ci boppam lu yaatu. Nee na sëñ Saliou moo ko leerloon masala bii, ne ko loolu ñuy wax ne boo tiimee da ngay julli farata doog cee teg naafila, naafila mënta jiitu, naafila mënta jiitu. Sëñ Saliou ne ko aha kay, naafila mën naa jiitu, mën ngaa jiital naafila gi doog cee teg farata ja, waaye da nga ko cee sësale. Nee na donga xel ko boobu ne ko déedéet, loolu moom yoon al imam Malik bi ak li téere yi jàngale nangam loolu andu ci. Sëñ Saliou ne ko aha kay, da ngay xooli risaala. Li may wax nii sëñ Saliou mooy nettali, mooy nekk njaareem la lañ ma nettaloon xissa bi. Nee na sëñ Saliou radiyallahu anhu ne ko da ngay boo demee ci risaala ci sarxu ba ñu tuddee samaru daani, jàngkat yi xam nañ li may wax. Ba jox ko paas bi, jox ko paas bi ba fi mu toll nii moo nekk sama xel, yoruma téere bi waaye niñ ma ko nettaloon laa ko jàppe. Paas bi moo nekkoon 74. Kon képp ku yor risaala, risaala yi ñu daa jànge léegi na sarxu yi daa bari, waaye ba léegi def naa moo gën a bari ci yi donga yi jànge. 74 maanaam 7 ak 4 ca suuf ne ko sëñ Saliou ne ko boo ko xoolee da nga ci gis la soxa, ne ko de boo demee da nga ko seetantal. Man mii biñ ma ko nettalee damaa dem wuti téere bi xool ko gis ko ci ne ko sëñ Saliou waxee. Foofu borom risaala borom sarxu ba daa wax ne tënk bañ ko tënk kat ne naafile gi day mujj, mu ne loolu kat du tënk boo xam ne far force la, même bu fekkoon ne dafa jiital naafile gi doog cee teg farata waaye jokkale na ko, kon la saxa, kon mu wér, kon julli ga wér. Sëñ Saliou ko yéeme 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 la. Gis nga xam-xam bi ni mu xóote, te moo ne kam doon waxal de ku bari xam-xam la, te kooka daa jàppoon ne loolu mënta nekk, waaye sëñ Saliou gis nga gëstu ba wax ko téere ba noppi jox ko page bi, jox ko numéro bi.
Numéro bi boo demee ca paasub 74 muy 74 ca suuf, nga ne sëñ Saliou ku mënoon a yër la, rawat na ne Xalil am na photo yoo xam ne da nga koy gis mu yor muxtasaru Cheikhul Xalil di ko yër. Macha Allah, yàlla na ko Yàlla dolli ngërëm. Kon ci gàttal kooku sëñ Saliou tontul na ko laajam boobu, moo di loolu mu jiital fajar doog cay teg suba du tee julli ga wér na incha Allah, wallahu aalam.